Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di ñaanal, di am mbégte ak kontante ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seen tuddi, ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal ñëw ci gan goo xam ne que gu bees tàq la, da doon gis Tektal rek mais musul jaar Tektal, ñu bëgg mu jaar Tektal, mu naan noo amu ci ndigal ndax lii, ndax moom xamuloon ay mbirum rajo ak télé yu mel noonu, mais kum defal mu gis ku nekk bitim réew nag moo ci sonn ay at a ngi nii muy wax lu war a mën 3 at, defe naa boobu jamono boobu corona bi sax ñëwagul, mu jàpp ci di sonn di ci wax bay bëgg a dee. Léegi nag wax na ko ba convaincre ko ba fu mu war a jaar pour feeñ rek kooku jaar na fa ngir sonn ci, ngir def loolu yëpp pour mu nangoo feeñ. Ba léegi nii nag ñun war a def émission bi ba démb naroon naa xëy bàyyiwaat ko ndax danaan lii li ma àndal ak li ma kii ndigal ak xeet googu daal, mais ñun moom li ñu bëgg mooy ku jariñu, ku génn jariñe. Toog sa kër di wax lu dul dëgg baaxul, toog ci télé bi di wax lu dul dëgg baaxul. Te boo gisee ñi ni lor tamit nga naan ñi sëriñ si loraate te mën a jariñaate toog yéen a yem. Kon ku lu baax dañ koy weer, lu bon dañ koy weer. Te moom kooko di kan? Soxna Dégène Sow bëgg fàllu. Soxna Dégène Sow bëgg fàllu nekk ci Tektal TV sa télé, émission Tektal sa émission, looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan ci Tektal TV, télé bu mag bi, diaspora bitim réew yëpp di ko seetaan. Bëgg fàllu.
May wax asalaamaaleykum Cheikh, di la nuyu bu baax, di la ziyaar yi ak sa équipe bi nga àndal. Di wax jërëjëfe Serigne Fallou.
Est-ce que jërëjëf
Jërëjëfe Serigne Fallou. Ndax nag ginnaaw Yàlla ak yonent bi lépp rek Yàlla yonent bi la ak sama ndey ak sama baay waaye ak Alaaji Fallou sama soppe bi.
Macha Allah, suñu soppe bi.
Waaw. May kontaan trop nag ci sa teew fii ci taalibe Sëñ Fallou bi. Waaw, waaye lii du lu ma gënal. Ndax ñaata at xale bi ñu boole mi ngi may topp pour ma def ko.
Ku nekk.
Waaye nit li nga mën dëgg la, war nañ ko feeñal, waaye nit ki itam du toujours da ngay wanewu. Waaw. Kon nag may nuyu dëkk, may nuyu Sénégal, di nuyu bitim réew, di nuyu sama client yëpp nag. Képp ku ma gis fii di nga xam kan mooy Bëgg Fàllu, ndax bare nañu ma xam ci àddina.
Bëgg fàllu daal yëngal na géej waaye ak àdduna
Waaw, ak bitim réew.
ak bitim réew.
Man maay soxna Dégène Bëgg Fàllu.
Soxna Dégène Sow bëgg fàllu.
Bëgg Fàllu.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ma itam te ñëpp a ngi may seetaan, ñëpp a ngi may woow it. Ndax jaaruma woon fii rek. Ndax am na télé bu fi mos a jaar, waaye du lu ma gënal moom it. Day fekk nag samay nit ñoo may forcer pour ma def ko. Waaye nag maa ngi nuyu képp koo xamee ne rek yaa ngi seetaan Tektal TV.
Tey nga jaar ci bu mag bi de, bu mag bi nga nekk.
Waaw, bu mag bi laa nekk, di la sant nag bu baax, di sant sa équipe ak képp ku may seetaan.
Macha Allah.
Di sant nag sama doomu ndey, sama xarit Adja Anta Ñang. Waaw, di ko nuyu bu baax, di nuyu suñu dem ak waa koñ bi yëpp, ku ci mel ni sama yaay bëgguma ak ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Waaw, ndax ku ci nekk fu ma aw ak yow it teewul da ngay wax xam nga maay kan.
Macha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf. Kooku moo di soxna Dégène Sow bëgg fàllu, nekk ci Tektal TV, doon koo xam nag seetkat la ak fajkat ak ñaankat. Soxna Dégène Sow bëgg fàllu, yow wàllum faj ak ñaan ak seet ak xeet gu mel noonu, loo jàng la, loo dond la, lu la Yàlla may la, lu la dab la, wala aw fit la, wala da ngay wut xaalis, wala da ngaa gis ne dafa xew nga ne xaaral nga dugg ci, wala da ngaa yërëm nit ñi pour bëgg leen a jàppale rek, loolu ci dugg daal, foo toj ba sa jàkkaarloog man di wax nag.
Cheikh, man tojuma fenn.
Tojoo fenn, ah bon?
Déedéet. Waaye itam du lu may wut, wutuma xaalis.
Wutoo xaalis.
Ma am nit moo ma gënal xaalis.
Macha Allah.
Lii may liggéey nii, dama ko donn pettaaw bi si sama yaay.
Pettaaw ci sa.
Dama dund fekk sama yaay di ko liggéey ak samay maam. Ma donn ko nag. Defe naa ni sama njaboot gépp ci lañu judd.
Ci lañ judd.
Yàlla itam may ma itam ma ànd ak Serigne Fallou sama soppe bi.
Suñu soppe bi.
Waaw, may liggéeyal nit ñi fii ba bitim réew, te ku seetaan bitim réew soxna Dégène Bëgg Fallou dina xam ni kii am na fu mu aw ak man.
Kon daal seet bi, seetkat bi doon laaj ci géej waaye nan jox ma numéro am, ku ko am ak yooyu yëpp yow la.
Ah, yëngaluma dara de, waaye Yàlla bàyyiwu maat.
Ki yëngal. Yàlla bàyyi woon.
Ndax maa ngi ànd ak Yàlla ak yonent bi rek ak Serigne Fallou.
Ak Serigne Fall.
Waaw, te li may def it gëm naa ni nit daf may mag waaye dooma ko dàq.
Doo ko dàq.
Déedéet. Te wutuma ci alal, ma am ci nit moo ma gënal ma am xaalis.
Macha Allah. Am ci nit.
Nit nag mën na ma ci mag ci liggéey bi, waaye dooma ko dàq. Waaw, ndax man sëñ Fallou rek, sëñ Fallou rek.
Sëñ Fall rek. Sëñ Fall rek.
Waaw.
Jërëjëf. Kon bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci saal bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tektal mooy daw ci biir Tektal TV. Bindal numéro bi nag, benn numéro la de, dina yenu lu diis, am na WhatsApp ah, yéen ñëpp ci ngeen koy woo ci même numéro bi. Defal 77 024 46 56, 77 024 46 56. Soxna Dégène Sow bëgg fàllu nga may bindal ci écran bi.
Nekk ci Géejawaay, fi nga nekk ci Géejawaay fan la?
Maa ngi nekk HLM Las Palmas. Boo ñëwee ba fi ndox mi di taa. Waaw, boo ñëwee ba foofu rek, boo laajtee Dégeen Saw bëgg Fàllu rek, ñu wan la ko.
Ah, ndox bi bu dul nawet ak yëpp dafay
Waaw, fii nii fi la ndox mi di taa, noonu lañ ko tuddee. Waaw.
Xaar ñu war leen mbedd bi sax moom ngeen gis nii. Kon yeneen gis fi ndox mi taa bu noor bi nawet gi, waaye dañ defar teew yi tuyau yi nag wala.
Waaw, gis nga de, lii la Yàlla dogal fii rek. Waaw, fii mooy HLM Las, waaw.
Kër Rasulaay Afrique rek nga may jëmee joxe ñeme joxe adresse fa ndox may taa. Bu doon tubaab bi lijjanti nañ ko bu yàgg, waxatuñ ko. Barke Rasulaay. Soxna Dégène, numéro bi am na WhatsApp ba yow di nga nekk ci ligne bi lu bari.
Am na WhatsApp bu baax.
Dina la jot ci WhatsApp.
Si kàttanu Yàlla, ci mbaaxu yonent bi.
Kon waa diaspora bi dégg ngeen ko, numéro baa ngi noonu, bind bi leer na, dijj na, te li mu wax woo na heure boo ko kii rek nga kii koy. Xam naa nag yéen ñi nekk ay Siin ak Japon ak dëkk yi nga xam ne que horaire bi day kii rek, ngeen bàyyil ko vocal bu yeewoo gis ko rek ak yu mel noonu façon yooyu. Soxna Dégène, kon daal mbir mi ñu jàpp ne ab am ndoon na daal am na ci ak
Am ndono am na ci bu baax. Waaw, ndax ku sa waajur di wax dem di seetal nit bay wax tur, defe naa ne boo liggéeyee war nga liggéey, ndax doomu mbott ndox du ko rey.
Ah, barke Rasul.
Waaw.
Yëngal affaire yi ma xool ba xam professeur
Waa, bisimilahi rahmaani rahim. Ma fas yéene seetal Seex ci kàttanu Yàlla, ci barke sëñ Fallou.
man Man nañ seetal en direct.
Bisimilah, en direct ci jamono ji nga ñëpp na ñëpp ubbi seeni xel ak seeni bët.
Man nag barke Rasul, ñu ngi may seetal en direct Tektal TV. Mami Danfa ngi seetaan, soxna May Jow ngi seetaan. Man daal lu na xewal yi ñëw rek. Ah, lii lan la?
Bisimilah, barke sëñ Fallou.
Tektal, barke Rasul.
Cheikh ma sànni ci Tektal TV, mu ni nga bare noonu yu lay xeex ci sa liggéeyukaay, mu ni jàppal bàyyil, mu ni loo yaakaar mu tas, loo dugg mu am jafe-jafe àddina. Mu ni ñaareel bi nga war a passé fii, waaye ndog-ndog bare na. Mu ni ndax danga am ñaari soxna?
De benn la am de.
Mu ni di nga am ñaareel.
Soxna May dina dégg ngeen ko, waaw, soxna May ngi lay dégg.
Seede Yàlla ki ko seede ci biti la ko seedeel. Mu ne ñetteel bi ndax danga am doom ju góor ju am turu kilifa?
Waaw, sëñ Fall bëgg.
Ak sa mu ni sëñ Fallou di nga ko am te di nga ci am xéewal gu kawe sab njort. Mu ni ñaareel bi nga nekk koo xamee ne loo am day dem, danga koy joxe. Mu ni dangay yor waaye danga koy joxe. Mu ni xol bu rafet ci yow. Mu ni lu tax koo defal lu baax mu fay la lu bon, Cheikh.
Àdduna bi de moo mel noonu.
Jërëjëf sëñ Fallou.
Ah,
Mu ne ndax dangay waajalaat yoonu tukki, ndax danga tukki woon dem ñëw, ndax dangay bëgg a demaat?
waa tukki ma, waaw, damay dem ak dikk rek.
Waaw, mu ne danga taxawaat ci kaw yoon. Mu ni Cheikh borom wërsëg nga, waaye dama xam leen de, dinaa la ko xamal. Mu ni soo góorgóorloo tuuti dinañu la gën a dégg, ndax am na looy waajal waaye sotteegul. Lu tax loolu mënut a sotti, luy ndog-ndogam?
Ah, kon ñu bàyyi Yàlla rek nga xanaa wala ñu
Ok, mu ni ndax danga am daamar oto?
oto, waaw, am naa ko de, waaw.
Waaw, mu ni kër gi taxaw nag.
Mais bëgg naa beneen bu ñëw kër.
Waa, beneen a ngi taxaw, waaye ndax kër gu taxaw dangay am kër, boo amee kër looy weexal taalibi sëñ Fallou bu mag bi?
Kër damay luye, damay luye de. Ay kër laa soxla, ay kër. Waaw, loolu sëñ Fallou bëgg sëñ
Barki sëñ Fallou. Ma ne la dangay am kër bu soobee Sëriñ Fallou, waaye oto bu bees day taxaw si sa tànk.
Oto yu bees na ñëw, kër yu bees. Soxna yi nag yaa ko wax moom, sama yoon nekk ci.
Seex, xëccoo bi yaag liggéeyukaay bi, lan ngeen di xëccoo place bi?
Waaw. Xëccoo.
Jàppal bàyyil bi, lii laay def, doo def lii, lan la?
Ah, man de xawma ko may xëccoo.
Amoo daamar doo nekk ci liggéeyukaay boo nekk mu am tuuti jafe-jafe si yow.
Liggéeykaay bu nekk jafe-jafe. Non, man de Tektal moom, Tektal ñu ngi kii de. Ñu ngi ci Tektal rek nekk si jàmm di ñun moom daanaka ñoo bokk ndey ak baay.
Di nga am, waxuma loolu de, di nga am place boo xamee ne di nga ci taxaw, waaye di nga ci am mbég, waaye dina am tuuti xaaral bàyyil, jàppal bàyyil ci yow, dégg nga?
Waaw, xam naa loolu.
Waaw, mu ni lii sa sarax danga koy laaj.
Waaw. Ku ko dégg rek nga defal ma ko, dégg ngeen ko ci. Waaw.
Mën nga ma génneel ñaari ndabal laax
Neen ngeen génne ñaari ndabu laax.
ak ginaar gu weex nga saraxe ko.
Ginaar gu weex ñu saraxe ko.
Sa wërsëg mënoo koo lekk, waaye day jékki-jékki taxaw.
Te jékki-jékki taxaw. Waaw, fi mu nekk moom du yoon de moom, na milliards yi ñëw quoi.
Donc déglul li ma lay wax, barki Serigne Fallou Mbacké.
Maa ngi déglu, maa ngi déglu.
Mu ni Seex di nga passé fii ci kaw li nga xamee ni yaa ngi koy xaar mu am ndes ndes ci yow. Mu ni itam ñi lay soxla bare na, say bunt dina ubbeeku. Waaw, mu ni bare na.
Waaw, milliards yi bàyyi ma xel.
Mu ni doom bu jigéen sa soxna da ko yor bu ndaw.
Waaw. Waaw.
Mën nga maa jëndal lam nga sarax ko sa doom ji.
Lem, d'accord.
Lamu xaalis.
Lam takk na lam.
Takk na lam, yaa ko ko sarax.
Takk na de, xaw ma de.
Yow yaa koy jënd sa xaalis. Déglu ma Seex, li ma lay wax dañ ma ko wax, dama la koy wax te duma ci ragal.
Ah, ay ca déglu leen.
Ci télé laa toog, dama ne jëndal lam nga sarax ko sa doom ji jigéen ji.
Waa jeex na, amul problème, kon naa ko.
Amagoo sëñ Fallou bi ngay ñaan.
Sëñ Fall am na pare de.
Am nga benn, waaye dafa am beneen booy am boo xamee ne même bu dul sëñ Fallou turu kilifa lay doon.
Waaw. Est-ce que waaw, macha allah.
Xam nga kan la? Xam nga ko kan?
Xam naa, xam naa waaw.
Xam nga kan la? Xam naa kan la. Nañ ko bàyyi mu tëdd.
Ñu bàyyi noonu.
Sëñ Fallou.
Barke Rasulullah. Ah, bëgg Fàllu, xam nga man xamante ordinaire yi dara laa ci waxul, man moom ñu tedd ña rek laa bëgg di kii. Bëgg Fàllu, mais milliards yi gisoo ko de wala dina ñëw?
Déggoo man la li sa ginnaaw mënoo koo lekk. Xanaa déggoo wax ji?
Ah kon na yaatu.
Sëñ Fallou rek.
Sëñ Fall rek.
Sëñ Fallou rek.
Barke Rasulullah, kon dégg ngeen ko, ah, ngeen xool mère bëgg Fàllu seet na ba pare bu baax a baax a baax a baax.
Dama sànni jóge ci yow mu am lu jublu ci kii.
Ci Petit Sow.
Petit Saw.
Waaw.
Ah, may sa bàjjan.
Gaw Sow la tudd, Bambara la, waaw.
Ma wax la tuuti loo dégg.
Waaw.
Nga ne bi nga takkee jabar yàggul.
Waaw.
Petit, déglu ma.
Waaw.
Am nga doom ju góor. Moom ngay taawloo turu kilifa moom it ba tey loo ma ciy may. Boo taawloowul góor teg ci jigéen, di nga taawloo jigéen teg ci góor. Yaa ngi may dégg. Sa jabar borom wërsëg la. Tubaarkàlla, borom wërsëg la. Ñi ko bëggoon bare na, dangaa xëccoo ba jot. Nangul dëgg gi.
Rahma.
Ah cam, barke sëñ Fallou.
Rahma.
Maa mën a seet.
Barke Rasulaay, maanaam docteur, yow yaa ngi taal kër docteur dëgg de.
Fallou, barke Sëriñ Fallou rek, man rek.
Mais ma waaw.
Ah, dootuma seetandoo kenn.
Ke
Sama kii maa koy may jabar.
Ah.
Waaw, waaye nag am na ñaari xale yu jigéen yu koy bëgg, yu muy bëgganteel. Kenn ki dafa ñuul am taxawaay, ak ki nga xamee ni dafa xees wala muy xeesal.
Ah, yu mu bëgg
Wax ma waaw wala déet. Nangul dëgg gi.
non dafa ah.
Am na de. Jërëjëf. Kon nag li ma la wax moo nekk.
Mais
Kenn la bu baax. Dama ni la kenn ki dafa xees wala muy xeesal. Kenn ki dafa ñuul am taxawaay. Nan nangu li ma ko wax, am na wala amul, bu ma rus.
bay ma sango
Am na. Tafaar kàlla. Mu ne itam borom am am nga, waaye léeg-léeg da ngay jékki-jékki mel ni sa fit day tiit.
soxna
Looy tiit?
di tiit xanaa da dul def jàmm moo waaw.
Liy dugg sa loxo lan la? Ak yow da nga bëre ñu la yaakaar. Ñan ñoo la yaakaar?
Jaay taar la de, waaw. Waaw, ñi koy yaakaar bari na. Oumy kat wuyul, mu ne ñi koy yaakaar ñan la?
Ñi la yaakaar ñan la?
Waaw. Bo gars yi dañ ko wóol na, dañ koy dénk xaalis yeeg yëpp, ay millions lañ koy dénk, moo tax buy dox nii nee naa ko bàyyi yor sax.
Bisimilah, barke sëñ Fall. Bu baax. Ah, ñaar ñëpp laa lay wax, ku nekk am na wërsëgu nga takk ko.
Waaw.
Kenn ki budul nit ku xees mën na xeesal. Kenn ki dafa ñuul te am taxawaay. Nag ma déglu bu baax.
Waaw.
Waaye ñuulaayam ñuulaay bu rafet la. Waaye nag bëri nga lu la jigéen ñi di topp.
Du ko jigéen ñi topp.
Jigéen ñi moom jox nañ la bopp torop, sama doom. Nangu nga wala déet?
Ah.
Waaw, kon ma arrêté foofu.
Adja sa
Kon dagg na. Ah, ay, kon ñi la topp bëri.
Adja, dégg nga, Adja sa bàjjen Abdou Khadir Diop.
Kon baax na, bisimilah, barki sëñ Fall. Dégg ma jël ci suuf, barki sëñ Fall.
Barke Rasulullah. Après nga ñëwoon ci Pathé Sène ci kanam, ah damay bañ yàq émission Pathé Sène wala waxal rek, jàkkaarloo ñëpp ma nga ne.
Bisimilah. Waaw waaw, bisimilah. Waaw, sama xarit bi moom dama koy sànni, ndax moom na xam naa ne du taalibe sëñ Fall, waaye rab bi bëgg na ko, sama rab bëgg na man, sama rab a ko bëgg.
Waaw. Non, bëgg na sëñ Fall, waaw.
Waaw, sëñ Fallu rek.
Tektal TV, Ousseynou Ly ci Allemagne, Sayer Fall ci Espagne, Eva Ndiaye Traoré ci Espagne, Sayer Fall Espagne.
Est-ce que sama doom, barki sëñ Fallu, barki la.
Barke Rasulullah. Jeynaba Jabaate.
Waa tubaarkàlla, sama góor.
Docteur Wade la nga seetaan tiit na def fi nekk, waaw. Loo gis waa Enampor?
Li ma gis doo ma bàyyee ma dem ci moom.
Waaw, waxal, bismillah.
Sama góor, benn soxna nga yor.
Waaw. Benn la.
Kan moo lay wax waxu beneen jabar? Wala yaa ko bëgg?
Waaw, barke Rasulullah, Tektal day taal day.
Dañ la koy wax bu baax kay. Te
Waaw. Ayca.
laax dañ la koy wax. Waaye da nga ci xaw a ragale xel. Lu tax nga ragale ci xel?
Day gu tàkk lay daw. Day nga.
Da nga ñemewul kay. Mu ni ñaareel bi, sa soxna dafa nekk koo xam ne da la ji teraanga.
Waaw.
Dëgg nga nangu nga wala déet?
Soxna su baax la yor, waaw.
Soxna su rafet xol, soxna su la yërëm yow, du la jàppale itam, borom xol bu rafet ci yow. Moo tax nga xaw a am tuuti ndog-ndog xaar ti moom. Waaye ñi ngi lay pousser soxna si, waaye boo dawulee dëgg di nga ko takk.
D'accord.
Ma waxati la.
Moom rakkam dafa takk sax semaine bi passé.
Moom mi dañu koy pousser pour mu takk. Da nga am itam doom ju góor ju am turu kilifa ba tey ma dikk ci yow.
Barke Rasulullah.
Anamu? Mi ngi fa nu mu day?
Am na 2 semaine.
2 semaine lay door a am ci àddina. Mu indaale xéewalam. Mu nekk doom joo xamee ni danga ko doon séntu lu yàgg te bëggoon koo am. Bala du dëgg.
Barke Rasulullah, Tektal am na gànde. Maa ngi aj niveau bi mu gën a kawee.
Ma wax la ni doom jooju mën nga koo toppatoo bu baax. Ci kattanu Yàlla, ci mbaaxu yonent bi.
Sallallahu alayhi wa
Sa papa nga ko tudde, waaye dafa indaale xéewal, indaale jëmmu turandoom ci yow. Barke Serigne Fallou. Ma lay xamal tuuti ci moom.
sallam.
Dina nekk doom joo xamee ne dinañu ko dégg fu kawe bu dundee ak yow. Yàlla na dund ci barke Sëñ Fallou. Mu ni sa buntu dina ubbeeku. Xale bi bu demee bay toog te amoo lu ñëpp teg sa bët, ma xàcce ma jël sama pettaaw def ci géej gi. Taalibe Sëñ Fallou bee la wax li
Barke Rasul. Bu dee bay toog day am lépp lu ñëpp bëgg, moom lay am. Barke Rasul.
moom lay am. Mu ni ndax dangaa jënd kër gu bees wala danga ko bëgg a jënd? Waaye amagoo ko. Ma lay gikkal ni yaa ñëw ci kër sëñ Fallou, ku sa aajo naruta faju doo fi dugg. Barke Serigne Fallou, boo fi dellu si waat ak sa kër ngay àndal. Wala nga wooma ni ma am naa kër, ci amin bu yomb lay doon, góor goo ëppanteel, goo xamee ni daf lay da ngeen di seqante, mu ni dina la wax waxu kër. Mu ni itam daamar ju taxaw oto, mu ni bu dee amagoo ko, am na koo koy waxanteel te yaa ngi koy lijjanti.
Boobu ci mbébét la maire nag réussir parce que qualifié na nag waaye ah qualifié na.
Oh, man ngay waxal de, Seetkat bu mag baa ngi nii. Barke sëñ Fallou. Fanta, jàllal gaaw.
Oto bi moom.
Oto bi day am, barke Sëriñ Fallou.
Danaa Sayer Fall muy indi ko oto.
Barke Sëriñ Fallou, léegi mu taxaw sa kanam.
Fara,
Bu keroogee loo may may? Man taalibe sëñ Fallou.
Ne ko lu sedd xol.
Ah.
Incha Allah.
Bu neexee Yàlla. Waxuma la bul dugg ci ñaareel. Waaye soo mënee na nga teey.
Barke Rasulullah.
Giñ naa ci Alaaji Fallu, giñ naa ci Sëriñ Fallu, boo duggee ci ñaareel léegi nii du baax.
Du baax.
Dana bëri tolof tolof. Xaaral tuuti.
Xaaral tuuti. Tektal en direct ah. Non, li des na nga def pub day kii, après dina la jël hors antenne. Parce que dañu bëgg ñëw ci soxlay askan wi ñiy seetaan nag, ñooñu leen respect.
Bismillah, barke sëñ Fallu.
Léegi tegtal nan, seetal nan waa Tektal, waa Tektal tegtal leen fi mbir bi nekk. Kon numéro baa ngi nii ci écran bi. Soxna Dégène Sow bëgg fàllu, ku nekk ci diaspora bi yokkal télé bi. Dégg naa nag seetam, ku nekk ci diaspora bi 15 000 francs la, 3000 ci 15 000 francs. Ñun nun koy waxee ci tukkuloor 3000.
Ah, loolu de dina mat yéem.
Ah, ok. Léegi bu dee ci réew mi 1000 di 5000. Kum neex na nga dugal lu ko bu la neexee.
Bu jaaree Tektal TV.
Nee na ku jaar Ci Cheikh Talif.
ci Cheikh. Ci Cheikh Talif.
Waaw.
Ma defal la bonus.
Ne dina defal bonus.
Ndax taalibe sëñ Fallou la.
Taalibe sëñ Sëñ Fallou.
Sëñ Fallou ma booleeg moom. Te sëñ Fallou rek la ñuy liggéeyal.
Te sëñ Fall rek lañ ko.
Barke sëñ Fallou.
Barke Rasulaay. Di ñaanal sëñ Abo Mbacke xalif sëñ Fallou mu yàgg fi loolu tànd ko wér, sëñ Muntaxa Mbacke yàgg fi loolu tànd ko wér, sëñ Abdou Karim Mbacke borom makaarimal axlaax. E ñu seetaan sëñ Abdou Karim li wax ci Tektal te ñëw.
Dafa am lu mu waxoon tuuti, may ma.
Waaw.
Mbacke Balla, dama ko fekk si kër gi, ma ëmb sama sëñ Fallou. Ma sonn torop 12 at.
Waaw.
Ma gént ko, mu am yu ma wax. Ma dem ci moom, la ma waxoon yëpp mu daal di ma koy teewal.
Macha Allah.
Daal di ni ma jàkk nag, ni jàkk photo sëñ Fallou, ni ma jàkk ñaari yoon. Ni ma soxna si, ma ne ko ah, mu ne ma tànqal ndox nga jox nit mu naan, aajoom faju. Kooku sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallou, sama soppe bi, moo ma ko digaloon balay sa buri.
Tektal rek lay seetaan kon ñu daal Tektal TV moom bëgg nañ nga ràññee ko bu baax, ñaanal ñu ci bu baax.
Kay moom wax dëgg Yàlla sunum tegtal la.
Suñu Tektal walla di kontaan naa ci bu baax.
Waaw, waaye nag tegtal nag li muy for for, yow mi ko yor nag yaa tax mu gën a for. Ndax sa doxin moo rafet te ànd ak yar, ànd ak teggin, ànd ak xam nooy doxale ak nit ñi ba ñu am liñ bëgg, xam li ñu war a xam. Loolu yow yaa ko def. Moo tax ñu ngi lay ñaanal nga yàgg ci te àgg ci fi nga bëgg a yegg. Tostan yegg fi mu bëgg a yegg. Jërëjëf.
Kontaan na, Yàlla nga fi yàgg te wér bu baax.
Amiin, amiin, amiin.
Ba Yàlla defal la sa yéene lu kawe njort daal nga Ak wér ak mën a tal.
Amiin, amiin. Jërëjëf.
Jërëjëf.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك يا من أجاب عن Yàlla faj seen aajo. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
Jërëjëf, kontaan na bu baax. Jërëjëf.
Yàgg na li may wax.
Yàlla na fi yàgg.
Li may wax yàgg na. Golf la ñëwoon ci jàngu soxna Mintu Caam Mbàkke, ma ñaanal ni ko balay sa damaa bëgg passé fii. Sëñ Abdou Karim kenn du moom, balay sa buri sëñ Mbàkke maaram, yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Fallooy baayam te ko sëñ Fallou rek nag la ñu yaakaar.
Est-ce que mooy su lépp.
Waaw.
Gërëm sëñ Jili Fata Falilu, gërëm sëñ Galas moom sëñ Jili moom sëñ Fallu ak ñoom sëñ Saliou ak Alaaji Bara ak ñëpp daal, gërëm nañ leen ba ak soxna Daba ak ñëpp. Léegi soxna Dëggeen, yow da ngaa yor petaaw yi daal, kon petaaw yi moo nekk nii moom da nga koy def, mën nga ko maîtriser nga ko. Bii damaa dégg nga ne bii bu amee nit biiram di metti dafa am noo koy xoojee rek jox ko ko mu naan rek mën naa am jàmm. Nu mu demee di bii mooy kan?
Waa bii nii xor la, petaaw yi xor la.
Petaaw yi xor la.
Ñoo bokk benn maam ndax si géej lañ jóge. Te defe naa ni ñaar ñu bokk fa ñu cosaanoo, kon ku ne mën naa faj aajo.
Bu ne mën na faj aajo.
Bii soo ko jëlee.
Waaw.
Am na nag luñ ciy boole ci kattanu Yàlla, suñu secret la nag.
Waaw.
Nga xooj ko ci ndox. Nga jox ko ku biir sonal. Muy góor.
Waaw.
Di jigéen, di mag, di ndaw, am na saafaraam.
Am na saafara.
Su dee Yàlla rek, biiru jàmm rek la te Yàlla ànd ci.
Te Yàlla ànd ci.
Ndax nag lépp suñu borom a ciy ànd.
Macha Allah.
Day wér péng ci kattan.
Day wér péng ci kattanu Léegi balaa ñuy sori, li naan bu naan diwo baax na, mbokk yaa ko wax, ñoo am lu ñu seetaani te ñëw.
Barke sëñ Fall.
Fa ñu jaar dama amoon ku réer ay fan mu dem yoonam.
Daanuñu ko sax teel a ñu ma kaa wax, suñ ma ko teeloon wax xanaa dinaa ko teel a gis ba mu teel a sotti. Waaye ba mu ko yëgee ba ma ñëw fii si moom, ah ginnaaw Yàlla jour boobu benn fan lañ ci teg xale bi feeñee ba Kaffrine. Moo ma si jàppale, laaj ma ay yéreem yépp, wax dëgg Yàlla.
Bi mu la laajee yére bi rek, nu mu ko génnee?
Bi mu laajee yére bi daf ma jox ay tettal. Ne ma naa jël benn yére bi ma xooj ko si ndox, ma weer ko, beneen bi ma jël ko ma lakk ko ba mu jeex tàkk. Bu soobee Yàlla balaa guddi dinañ ci am ay nouvelles. Si la ñu woowee téléphone, am kenn ku doon dem, benn enseignant, xam nga ne c'est pas évident. Di dem daal di gis xale bi ne am na feneen fu mu ko am na kii fu mu ko xàmmee. Mu xool ko bu baax, mu ne waa kii mag bàjjanam de xamante nañ. Kii lu muy def ba fii? Mu woo ñooñu daal di man de gis naa diw fii nii si Kaffrine. Ñu ne diw boobu la ñuy wër ay fan boobu ba léegi kenn gisu ko. Maak moom de wax dëgg Yàlla lii lañ dund, mu jàppale ma ci bu baax, génne ay sarax, def lépp, laaju ma dërëm. Yàlla rek a tax may wax, ak dëkkandoo la ko defee.
Macha Allah.
Waa kay, loolu daal laa dund.
Kon daal yow bokkoo ak ñiy dëkk ak nit, am na ñoo xam dañuy kenn day dëkk seen côté, ñu mel lu ko xeeb, gisuñu valeur am, mais Bëgg Fàllu moom gis ngeen valeur am daal, xam ngeen ko.
Ah Bu mat sëkk, bu dul ñun sax dañu di fi jaar chaque jour duñu wax ana Bëgg Fàllu. Ñun Bëgg Fàllu sax xamuñu ko woon, si ni ñu koy seet si moo tax ñu xam ko. Ndax ñun dëggeen rek la ñuy wax soow, mais Bëgg Fàllu moom si ñuy romb dañu ko laaj chaque jour rek, si loolu lañ ko xamee tur boobu waa.
Kon ñu jàpp ne mooy seetkat bu mag bi ak fajkat bu mag.
Ah, macha Allah, macha Allah, yaa gën a wér rek ca kaw ca kanam, waaye moo fi gën, moo fi wóor.
Dégg naa dafa yor fu ñàng ay xamb ay xamb.
Foofu dama kaa ragal.
Danga ko ragal.
Bu baax a
La ilaha illallah.
Bii foofu dama ko ragal, bu yëngoo kenn du jege. Bu yëngoo kenn du jege.
Kon baax na kese, jërëjëf. Kon loo koy ñaanal?
Waa gudd fan, wér ak wérle, moom ak njabootam. Baax na, yaatu na, ku am dara mu taxawu si. Day yeewu suba teel sax jóg ne yéen ñëpp saraxaleen ndox wala jox ñu ay tettal, wax dëgg Yàlla.
Ay tegtal.
Waa ay tegtal waa te ñu nekk ci Tektal TV.
Kon tegtal yi
Mooy kon tegtal yi daje nañ.
Kon daal bu ñuy wax dóorkat ak dóorkatu mart moom, kii moom dañ koy jéggi dem fële te xam ne yaakaar du fi tase incha Allah.
Bokk ci.
Bokk ci.
Bokk ci.
Waaw, auzu billahi mina sheytaan rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Dégeen Sow de mooy bëgg a fàllu. Soo duggee saala bi sax da nga xam ne dafa bëgg a fàllu. Man nag jaar naa ci moom ci affaire réer. Sama benn dëkkandoo fii ci koñ bi, sama doom la ci man, mu àqi ma ndeysaan ne doom bu dafa réer. Ma ne kañ la réer? Mu ne ma ci soob ba léegi ñu ngi wër gisuñu ko. Man maa ko yóbbu ba ci dëggan, mu am tegtal yu mu ko jox, ne bu demee mu ne ko indil yéreem, beneen yére bi naka lakk ba mu jeex tàkk. Waaye bi ñu laata tëdd, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla feeñal na ko. Wallahi azim, Yàlla feeñal na ko. Fii ci koñ bi la dëkk, soriwuma, waaw.
Kon daal bu na diw baax na, du dëkk mbokk yaa ko wax te moom dëkkandoo yee
dëkk ba pare, waaw, dëkkandoo bu baax la it, wax dëgg Yàlla, ku mën a dimbalaate, wax dëgg. Boo amee sa soxla nga ñëw fii, ah bu ci Yàlla àndee, ci kattanam ak mbaaxam dina faju, ndax am na ci laa biir, daf cee laa biir nag, da cee laa biir. Man mi jëflante naag moom, mooy jox ay affaire sama njaboot. Xam nga njaboot moom njaboot la, waaye macha Allah, te du ay baram seerut, te macha Allah Yàlla mu ngi koy dimbali. Xolam bu rafet nag moo koy wallu. Ma koy ñaanal Yàlla nag, Yàlla nag Yàlla jàppale moo koy njabootam.
Macha Allah, amiin amiin.
Doom la ci man, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah,
Yàlla na Yàlla barkeel liggéeyam, Yàlla na Yàlla barkeel njabootam ci barke yonent bi. Yàlla na dund be ay njabootam awu ko, dugal ko ci L plus, yóbbu ko Makka, ci darajay Maulana, ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Barke sëñ Fall.
Waaw, barke sëñ Fallu balaay sa buri ballax maaram.
Jërëjëf.
Alhamdulilah.
Maire, nga dina am loo bëgg a dolli?
Waaw, macha Allah, damay bëgg a dolli mooy dama ay toog ak moom, ay nit du ma fekk waa bitim réew di ko woo ci sama kanam, muy jëflanteeg ñoom.
Waaw.
Wallahi azim, du ma 70 at yu manqué doo fen, du ma ko fenal. Li ma gis laa wax, lu ma gisante moom laa wax, lu ma dégg, lu ma teg sama bët laa wax, lu ma wax, lu ma teg sama bët ak sama xel ak sama xalaat ak gëm-gëm gi ma de moo tax may wax. Waa bitim réew dañ koy woo, wallahi azim.
Di bëgg ci moom.
Di bëgg ci moom, di ko mu leen di defal. Xam nga ko defal benn gisul dara du delluwaat. Kono maa ngi lay lakk pël de, ma ne la kono wante loolu maa ko teg sama bët.
Àggale ko ci pël, àggale ko, wax ko ci pël.
Waaw, kono noon wax dëgg Yàlla, kanko hay yimɓe hoɓɓe lesdi gondi na mbaɗa jëflante e kanko Degen Sow. Min o mi waɗi jëflante moom e ɓiyam e nder galle he. Tottami Leɗɗe mboɗo uuro suka haɗa andi ɓesɗo kam woni sehil mum tan ko ɓesɗo balluɗo ɗum. Ɗum noon mbiɗa ñaago Allah yo Allah wallu ɗum, yo Allah fewnu, yo Allah tawtu ɗum ɗo lewru harandu woni lewru julɓe, yo Allah hokku en tawede mo wuure gaɗa mum kadi en ɓesdi en ustaki. Yo Allah jaggiran Degen Bëgg Fallu, yo Allah jaggiran ɗum. Man ɗo gandumi wiyete ko Bëgg Fallu, min Degen Sow gandirmomi, kono ko wetɓe arata ɗo mbiya ana Bëgg Fallu, ndax fii mooy kër Bëgg Fallu, ko ɗo noon gandirmi kam wiyete Bëgg Fallu. Ɗum noon yo Allah jaggiran ɗum, machallah, ko ɓernde nde ne laaɓi.
Macha Allah, Yàlla na ko suñu boroom lafal cat. Man mun naa ne ci yu bëree bëree bëri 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 la ma dimbalee, te bu si nekk gis naa si njëriñ ak solution. Bi njëkk moo ma gis bëggal ma boppam, nee na man maay doomam, maay taawam. Am sama benn rakk, ñoom ibaadu lañ, jëkkëram dafa takkal wujj.
Yow ibaadu nga wala?
Déedéet, man du ma ibaadu, waaye sama rakk bi moom ibaadu la, moom kese la sax si suñu famille, mais ñun ñëpp ay taaliba Serigne Touba lañ. Yaa ngi comprendre? Léegi nag wujj bi ñëw liggéey ko yàq, xam nga rek bu ñëwee duñu boole. Yàq jaxase moo jëkkër ji ba divorce nar a am. Bés mu ñëw fi yendu si sama rakk boobu. Ba mu ñëwee sama mag bi di waxtaan ak moom ne ko nañ dem fii, am na benn mère bu fi ne mu xoolal la. Mu ne déedéet, ñoom ibaadu du ñu def yooyu. Kooku def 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 ba sonn mu bañ, ma mu fekk ma si kër gi wax ma ko. Te boobu ñu ngi doon xalaat nan la ñuy fexe ba jóg si problème am, parce que mënoo sanc li ngay sanc, nit ñëw ne day dalee déjati bëgg a déstabiliser sa famille, loolu ñun duñ ko nangu. Ba mu ñëwee nag si laa xëcc loxoom, comme man am nañ kersa si man, si laa xëcc loxoom ba ñëwee ma toog ak moom, ma ne ko taa déggeen kii de situation nii ak nii la demee. Moom ci boppam mu ne sama raq bi man dinaa tax bu soobee Yàlla lépp lu war moom dina ko def. Te incha Allah noonu la ko defee. Ba ñu defee lu ñuy def ba pare, moom taa déggeen ba mu defee li muy def ba liggéey ba pare, balaa une semaine lañ si teg, sëy boobu daal di tas.
Sëy boobu tas.
Sëy boobu tas jeex tàkk. Sama rakk bi am jàmm, delluwaat place am, moo jëkkëram, macha Allah, fu mu toll nii ba amaat nañ doom bu góor fan Yeneen ñaari, benn bi sama côté famille jëkkër la.
Yeneen ñaar yi nga tënk nag yi ci des.
Sama magu jëkkër bu jigéen ak sama borom kër ñoo amoon ay problème. Taa déggeen moo génn lépp, fan lañ ko def, fan lañ ko suul si kër gi ak nan lañ ko defee. Te ba ñu demee Tamba, ñun waa Tamba la, ba ñu demee Tamba ba ñu toppee tegtal yooyu, macha Allah, kër gi léegi ñëpp am nañ jàmm.
Ñëpp am nañ jàmm.
Waaw.
Troisième bi.
Troisième bi, sama borom kër dafa naqari deret. Waaye taa déggeen dina tax ni mu may naxtaanee, toogal muñ, toogal muñ, jigéen nii lay defee, jigéen nee lay defee. Góor dañ koy naxtaan. Day faj, day seet, dalay conseiller, macha Allah. Man ñett yooyu yëpp am naa ko ci moom. Macha Allah, Yàlla na ko suñu borom lafal cat, suñu borom may ko lu kawe njortam, incha Allah. Ku baax la, ku yaatu, ku diñ. Xam nga la mooy dignité? Dafa diñ taa dégg, macha Allah, dafa diñ.
Kon daal seetam ak ñaanam prix amul prix daal, jar lu nu wax jar na ko. Ndax
Waaw, déedéet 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 déedéet, du dóor kat moom, wax dëgg Yàlla.
Incha Allah yaakaar du fi tas.
Du ndax bëgg sëñ Fallou amul caaxaan. Sëñ Fallou Mbàkke du caaxaan. Kon nag ku làqu si ginnaawam di ko mbubboo di ko tiitaroo, doo def naka su dul noonu, macha Allah. Merci beaucoup.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, ndaxte maak di jigéen dañoo xaw a jëflante. Ndaxte sama benn doomu belle-sœur moo réeroon. Léegi nag dañoo yendoo seet suba ba guddi gisuñu ko. Léegi ci laa ñëw ci déggin expliqué ko. Ba ma ñëwee mu jox ma ay tegtal. Ba ma defee tegtal yi, ba ma waxee da ngay jël yërëm benn bi nga xooj ko, benn bi nga tay ko, nga lakk ko. Avant ñu koy tay bay lakk, bi ma koy lakk ci lañ seen xale bi di yegsi. Te fekk dañ koo yendoo wër a wër a wër ba guddi gisuñu ko, presque ay minuit une heure la xale bi ñibbisi. Moom daal ba ñu defee tegtaleek yépp moom macha Allah, dégg daal moom moo ngi noonu. Mën na faj, mën na seet te du naxekat. Du la déedéet. Man ñëw naa mu defaral ma lépp, fay ma ko dërëm. Wax dëgg Yàlla, ndax maa dégg fii boolewuñu, yàgg nañu, démb la tey doog a ñëw. Yàlla mi am fay, Yàlla na ko Yàlla fay, mu toog ba ay njabootam aw ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, kon daal yaakaar du fi tase incha Allah.
Déedéet, yaakaar du fi tase, du naxe, du kii li mu wone moom ni mu mel nii noonu la mel. Xol bi moom moo raw Malik kii perkaal.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Adja Degen bëgg Faal nag su ma ko laajee dinaa ci sawar, ndax man bi may xamee ak moom, sama doom mooy xaritu doomam. Ñuy ànd di jàng di wàcc, muy jàdd këram di fa yendu ba heure gont jot ñu dem gont, mu jàpp ko comme doomam. Taalibe sëñ Fallou la, bëgg ñëpp, ñëpp a ko bëgg, ndaxte ni mu bëggee doomam yi noonu la bëgg xariti doomam yi. Man mii mu jàpp ma doomu ndey, su ma jaaxlee damay ñëw ci moom.
Te lu ma wax ci pitaawam bi ma teg ci sama bët. Musuma wax loo xam ne nii teguma ci sama bët. Lu ma wax rek teg naa ci sama bët. Su ma amee sama problème ñu waxtaan seeg moom, jàppale ma ci li mu man lépp ba sama aajo faju. Sama xol sedd na guy ci moom. Li muy def yàlla na ko Yàlla barkeel. Yàlla ni mu bëggee xale yii, yàlla na Yàlla dund ba xale yi fay ko. Mënuñu koo fay sax, waaye ñu dabal seen asaka yéene. Sama doom xaritu doomam la, daf kaa bëgg ba ñëpp xam ko. Mënuma sax a wax si dégg, su ma ci waxee sama xol dafay sore.
Ndeysaan, ndeysaan, yal na Yàlla barkeel.
Di fekk si sama rakk ji, aka gore aka baax. Li ma mun a wax ci moom bëri na. Sow gor la, yaaram la. Man li tax mu gën maa neex, dafa nekk jigéen am jom, gérer njabootam ci biir këram, demul dikkul, kenn xamalu ko dara. Sow pour la jéere zéro faute. Kii li ñu mun a seede ci moom bëri na. Muy jàmbaar, di ko mun a dimbale njaboot. Koñ bi fii ku fi jàq fii la jëm si. Pour na Rasulaay kurus laa yore ak njàpp, ku jàq fi nga jëm si si moom. Mu laa biir, bëri yërmande ci njaboot. Sow ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak sutura ak teraanga xéewal. Yàlla gën a barke métier mi, ndax métier mi dafa laa biir. Def ñoo ca dimbale ñun dëkkandoo yi, def ñoo dimbale bu baax a baax a baax.
Kon daal du dóor kat, jàmbaar la ci mbir yi.
Jàmbaar la, macha Allah. Bëri yërmande. Li ma la wax te li may wax wallaay du caaxaan. Nee naa la kurus laa yore, ci njàpp laa jóge. Jàmbaar la, elle est brave.
Macha Allah.
Yal na Yàlla guddal fanam. Yal na ko suñ borom bàyyeeg métier mi. Yàlla bàyyi ko njabootam ba xale yi teral ko. Elle est brave femme bi taxaw.
Macha Allah.
Maa la wax lii man sa yaay.